Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Seen mbokkum taalibe mu nuy wax Moustapha Missirah moo leen di nuyu, di leen ziare, di baalu àq bu baax a baax, tey baale, di ñaan sunu borom boole nu jéggal. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, al xalifatul am li tarixatil muridiya, di ko ñaanal sunu borom may ko fan wu gudd wu ànd ak wér ba mu yeggale naal yépp ci barkeb Serigne Touba. Waaye noonu la ñu nuyoo mboolem xalifa généraux yi ci Sénégal yépp, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp. Tey nag ñu bëggoon a wax lenn ci taxawaay bi nga xam ne sunu kilifa gi nga xam ne amuñu lu dul moom, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, ab taxawaayam bu rafet la ci umma islamique bi, waaye ab taxawaayam bu rafet la ci taalibe Sëñ Touba yi nga xam ne ñoom la moom la jaboote, donte moom lislaam yépp la jaboote. Di ndokkeel mbooleem koo xamante ne bi yaa ngi ci biir réew mi rek ci weer wi ñu nekk, waaye di massaw mbooleem koo xam ne tawat ji bi mu ñëwee mel na ne laal na la. Ñi ngi leen di ndokk, ñi ngi leen di massawu ñoom ñëpp, tey ñaan suñu borom teggi ko tam woyof toy, tam yemale ko fi mu jóge fi. Taxawaay bi nga xam ne kilifa gi am na fi mooy bi tawat ji dugg see rek, lim njëkk a def mooy digle ci mbooleem territoire yu Sénégal yi ngir ñu wàcc fa ay kaamil, ñaan, toroxlu, tuubal sunu borom subhaanahu wa taala. Daal di ci joxe ndigal ci mboolem territoire Sénégal ñu commencé ko noonu. Bi ñu demee ba mu yokk ay jéego it ci biir réew mi, mu mel ne sunu mbokki muudu muur yi nekk bitim réew, yëf yi xawoon naa tiis ci ñoom, ndax ki ko njëkkoon a dugal Touba te ñu ràññee ko, dañoo wax ne ab muudu muur la, bitim réew la jóge woon. Coow li xawoon na bari lool. Sëriñ bi jël ab jataay boo xam ne daf leen a koo jagleel ci mastawu leen, ci delloosi leen, ci féetewoo leen, ci safoo leen, ci wan la leen ci njabootuk sëriñ bi lañ bokk. Ndax kër sëñ Touba yi ci bitim réew fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ci seen yitteeg seenu farlu, seenu bëgg sëñ Touba ci lañ jaare ba mu am. Ginnaaw ba loolu amee nag, sëriñ bi waxoon ne dana leen taxawu ci saayir ak taxawu baatin. Amoon nañ jafe-jafe ci mbokk yi nga xam ne dañ fay faral di wàññi ko, ñu doon am jafe-jafe nan la ñuy fexe ba indi néew yi ci biir réew mi. Taxawaay boobu it sëriñ bi am ko ci ba woyof na ci ñoom toy. Ba démb rek dégg nañ président de la république bi muy wax, mel na ne loola jël na ci ay mesures ba ne loola képp ku amati mbokk mu faatu, même bu amee feebar bi sax, foo ko bëgg a denc ci Sénégal danañ def ay taxawaay ba nga mën a dem ci sa ak njaboot. Yëf yi yokk jéego it mu yóbbu ci hôpital ay teraanga, teraanga yoo xam ne ay dab la yoo xam ne mel na ne teraanga jooju mosu leen a fekk ci biir hôpital bi. Waaye yëkkatiwaat ab lim ci ay millions def ko ci ab dund, tasaare ko ci biir dëkk bi, teg ko ci loxob Hizbut Tarqiyyah, ci loxob Serigne Atou Diagne. Ñoom séddale bi ñu ko séddale, séddale bu maandu la, mooy dañoo dem ba fa dëkk bi yam, jóge fa daw jëm si ci biir dëkk bi di ko séddale ba ñeenti xibla yëpp mat. Waaye mu joxe ndigalit ne na ko kilifa yëpp roy ci loolu ak taalibe Sëñ Tuubaa yi. Gis nañ ci njaboot gi ñu baree bari noonu lañ def. Sëriñ Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou, ñu gis mu jënd dund bu bari ci wàllu ceeb, ay eau de Javel, ay madaar ak yéen laal ay sel, woo ki nga xam ne mooy Mansour Diallo, nga xam ne mooy sous-préfet, comme moo fi nekkal état te ndimbal yi ñoom lañ ci war a boole, mu teg ko ci loxoom. Bi mu ci paree ñu jox ko sëriñ Xaali Jaxate mi nga xam ne moo jiite rabita bi ngir ndimbal li mën a yegg ci sëriñ daara yi. Kilifa yu bari it ci yoonu murit noonu lañ ko defee, ñu mën ci ràññee ñu baree bari. Bi nga xamee ne njaboot gaa ngi ci biir it te ñu mettre leen ak quarantaine, ñu mel ne am na ci ñu loru ci wàllu néew doole. Sëriñ bi joxe ndigal, sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif, ci kàddu sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif, mu ne sëriñ bi joxe na ndigal ngir mbooleem ñin mettre en quarantaine ñëpp, sëriñ bi di leen jox ab dund. Ndogu yi nga xam ne Baye Fall yaa ngi koy def it, ñu di ko jël di ko yóbbu ci ñooñu nga xam ne ñoom lañ mettre en quarantaine. Nga xam ne fii may waxee lu ëpp 50 dab danañ ko séddale ñooñu nga xam ne ñoom lañ mettre en quarantaine ci biir dëkk bi. Waaye yemuñu foofu, ndax gis nañ soxna Bali Mbakke it moom Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati dund bu baree bari ci ceeb, ci suukar, ci ay saabu, ci lépp loo xam ne dañ koy jëfandikoo, teg ko ci loxob ki nga xam ne mooy Xaadim Njaay mi nga xam ne moo jiite wàllu social ci département wu Mbacké te état teg ko fi. Waaye teg ko ci loxob Cissé mi nga xam ne moo nekk ci Sipres, ba mel na ne ndimbal yegg na ci ñi nga xam ne ñoo ko mérito. Hôpital Daaru Marnaan it bokk ci liggéey bi. Man mi bokk naa ci ñu yëkkati sama téléphone waxtaan ceeg Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Latif ngir ñu leen di bàyyi xel ci ndog yeeg yooyu nga xam ne dañ koy soxla di ko jëfandikoo ndax malade fa la nekk. Serigne Cheikh jokkoo woon ak ñoom ba wax leen ne nañ koy jël si ba fii may wax ak yow, waxtu wu ci nekk danañ dem ñoom ci biir hôpital bi di ko jëli. Loolu it muy taxawaay boo xam ne kilifa yaa ngi def di ko taxaw boobaak léegi. Waaye fi ñu war a sant yàlla noonu taalibe yi mooy buñ amee kilifa gu mel nii te ndoorte li njëlbeen ya ba fii mu toll mu man ñu ci fopp, ëpp ñu ci yitte fopp, ëpp ñu ci yërmande fopp akub taxawaay. Kon li ñu war a def waxtu wu ci nekk mooy di ko sant, ndax kilifa gu mel nii kat ba yëf yi amee ba fii ñu toll nii, liggéey bi muy biir ak muy biti fàttewu ci taalibe yi ak njabootuk lislaam gi nga xam ne ñoom la jiite. Kon taalibe yi Sëñ Tuubaa li ñu war a def mooy safoo li ñu am te fonk.
Ndax Sëñ Abdou Lahad da daan wax ne ku la defal ba ko ami bët gis ko, da nga ko war a sant ba ko ami nopp dégg ko. Kon nag li nga xam ne moom la taalibe yi jàmbat muy nuru njàmbat, dañoo war a xam ne lin am kenn amu ko. Ku am lu kenn amul nag da nga koy fonk te ber ko te waggar ko. Waaye ñu sant Yàlla bu baax a baax ci mesures yi nga xam ne président de la République jël na ko démb, ci muy mel ne delloo jàkk yi ak jumaa yi ci la ñu nekkoon. Loolu it ñu ngi ciy sant Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax fii ñu nekk di Touba, njort naa ne sëriñ bi musta déclaré wala mu joxe ndigal nañ teg jàkk yi ak jumaa yi. Bi mu amee te président waxtaan ceeg moom, sëriñ bi dafa woo ñim seqal diine ji, mooy ñi nga xamante ne bi ñooy waa Muxaddamatu Xidma, te mu dénk leen jumaa ji ak li nga xam ne mooy xorma ci biir jumaa ji, jox leen ndigal nañ waxtaan. Ñu def ndéyul xam-xam, ay kilifa yu bari fekk ko, sëñ Ahmadou Badawi fekk na jataay bi, sëriñ Moustapha Diatara, sëriñ Mbacke Abdourahmane, ay kilifa yu fasanti ko. Ñu waxtaan ne kat li nga xamante ne bi moom lañ mën a tuxale ci mësa bu imam Malik mooy 12 nit ak imam buñ jullee rek jullik àjjuma wér na, mën nañoo taxawal julli yi. Sëriñ bi sàkk woon na ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir jumaa yi di ko wattu di def liggéey bi, bu dara xewut ñooñu mën nañoo taxawal julli jumaa yi, muy julli juróomi ak julli àjjuma yi. Nga xam ne kon joxewut ndigal ñu tëj, waaye dafa sukkandiku ci xam-xam bu leer naññ ne lislaam du ko jam. Waaye ñi nga xam ne ñoo fi nekkal kër nguur muy état it, li ñu wax dana fexe sàmmante ak ñoom, ñuy wattandiku rassemblement bi ak mbooloo mu bari mi. Kon bu ñu demee ba tey ji état jëlaat ay mesures am, tijjiwaat jàkka yi ak jumaa yi, kon war nañoo sant Yàlla bu baax a baax. Li ñu war a sant nag mooy mesures yi ñu jël, dañoo am koo xam ne it mën nañ cee jël ci moom exemple, muy sëriñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Souhaïbou. Ci jumaam waxtu wu ci nekk day ñëw teg aw nit ci bunt bi, jox leen sel, jox leen eau de Javel, jox leen lépp ak musuwaar ak lépp. Boo ñëwee lañ lay njëkk a def mooy lañ lay jox masque nga takk, jox la sel nga laal, nga raxasu, ñu orienté la. Waaye orienté sàppe si ba nga xam ne nit ñi danañ mayante distance ngir mën a sàmmonteeg waxtu julli yi, waaye sàmmonteeg li nga xam ne mooy maladie bi ngir mu bañ a wàllante. Kon kooku bu fekkee dem nañ ba état jël ci moom idole, nga xam ne jël na ci moom référence ne nañuy jullee nii kat, bu ñuy julli nañuy laali sel, nañuy takk masque, nañu mayante distance, kooku it dañoo war a sant Yàlla bu baax a baax. Ndax fii ñu toll nii ci réew mi, njort naa ne moom lañ njëkk a gis ci jàkkaam mu takk masque ci biir jàkkaam, mboolem ku nekk ci biir jàkka ji nga takk masque. Loolu it dañ ciy sant Yàlla bu baax, muy tawfeex joo xam ne it royaat nañ Sëñ Tuubaa ci ab liggéeyam, mooy li sëñ Muntaxa jëloon ay mesures, muy ñu roy ci mësa bu Imam Malik. État jëlaat na mesures yooyu ba dégg nañ ministre de l'Intérieur mu ne ci jàkka yi ak jumaa yi ci Sénégal yëpp 12 nit danañ mën taxaw ci biir, waaye du tey ñi ci biti ñu mën a mayante distance ngir mën a taxawal julli yi. Kon nag ndam loolu nga xam ne sëñ Tuubaa amaat na ko, taalibe yi dañ ko war a fàttaliku di ko nafar, tey xam ne nun kin am waxtu ci nekk àdduna day roy ci moom. Yaakaar naa 200 million bi mu koy yëkkat di ko dimbali état du Sénégal ca ndorte la, jëlu ko woon rek ngir bëgg lu neex état, waaye da koo jëloon ngir na kat moom moo jiite lislaam ci, mu yëkkati ko ngir dimbali ko état, teg ko ci loxo président de la République. Sëriñ Bachirou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadre ma nga yëkkate kàddu yi ci këram nga ca Ndakaaru pour wane na kat lii mooy jàppandaluk sëriñ bi, ndax état noonu la mas a doxee relation digganteeg sëriñ bi. Sëñ Modou Moustapha bi mu fiy jaar, Cheikh Mamadou ak ñam fekk ndooloon, sëñ Fallou ak Senghor, Abdou Diouf ak sëñ Abdou Lahad, Abdoulaye Wade ak sëriñ Saliou. Kon ki fi fekkante rek moom it taxawaay boobu la ci war a am. Barki dem bi sëñ Sidi Mokhtar di yëkkati 1 milliard di ko def ci mbënn mi, loolu Sénégal la ko defal. Yoonu murit nii la mas a ànd ak état du Sénégal ci relation bu rafet. Kon nun amuñu jafe-jafe ak problème boobu. Loolu nag bu fekkee am na, mooy taalibe yi nga xam ne dañuy jàmbat, nañu xam ne li ñu def ak li ñu am kenn defu ko, kenn amu ko. Ndax yaakaar naa ne bu fekkente ne tawat ji yegg si na fii, sëñ bi joxe ci taxawaay Touba ca kanam, kuréel goo xam ne fii may waxe ñi ngi séddale don boo xam ne yegg na ci 30 millions pour don social, bokkut ak 45 millions yi ñu yëkkati woon jënd ko ay eau de Javel ak liquide ak sel def ko ci feebar bi. Bi ñu demee ba yëf yokku jéego, ñu am problème fu ñu yóbbu malade yi, ñu joxe ñaari hôpital muy Kër Gol ak Mbëbrel, nga xam ne ñaari yooyu dañ ko joxe te murid yoo ko tabax ci seen propre moyen bopp, yëkkati ñaari ambulance jox ko service d'hygiène, nga xam ne ñoo leen di solal carburant guddi ak bëccëg. Responsabilité bii yoonu murid jël ak kilifa yi dañ ko war a xam te fonk ko te waggar ko, te ñu xam ne ñun même bu ñu jabolisee ak àdduna it, ñun xam nañ ne am nañ taxawaay bu rafet ci biir réew mi. Ñu ngi sant bu baax a baax it kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal ci taxawaay bu mat sëkk bi, te ñu xam ne lii sëriñ bi def ñoom la wuute ci taxawaay bi, ñoom la ko defal, lislaam la ko defal ak njaboot gépp. Ñu ngi sant bu baax a baax di ndokkeel jullit yëpp nag, tey baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom it boole ñu jéggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.